Ayca, jërëjëf Abdoulaye Diop, jërëjëf Aliou Ba, ay xale yu am yar ngeen, jërë ngeen jëf, kontaan naa. Aliou Ba, même yow bu dee wax nga sax garaawul, baal naa la, mais doomi Ngoné Ndiaye géwul gi, man xawma ku ko war a yar rek quoi, booy bii réew na. Mais maa ngi leen di kontaanee bu baax a baax, di bég ci internet yeeg auditeurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen journal des faits divers xalaas di xoolal li, xoolal li, xoolal li, xool li, xool li may waxati, commencé gu ma xool li, xoolal li kii def. Te su ma neexoon ma jël, xam nga booy Ndiaye, maa ngi lay siyaar.
Xam nga kii sa ginnaaw kan la? Joxaat ma ko Maysa, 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 Maysa Ndiaye géwél.
Kii da
Ki mooy Rosita, ki sa ginnaaw nii mooy
Waaye xoolal, xoolal waaye dindi leen lii waay, booy, dindi leen lii waay, booy.
Waaw, yow kii da ngeen xaw a
Bu leen ma yablu waay, dégg nga, xoolal, xoolal booy, yéen a ngi gis, bu leen ma yablu waay.
Cettet, xam nga Aba, man maa tooñ sama bopp, man mi ñëw fii ne la yow da ngay topp tendance.
Tabarkal.
Waaye loolu ma réeral nag.
Xam nga lii moo tax dof doo ko defee ci mi neex na boo ko muy suñu tubéy ji.
Mais non, Mais Ndiaye, été la ñu nekk.
Ah.
Wala été lañ jëm, été lañ nekk sax.
Waaw.
Ñu ngi été.
Waaw.
Mais quand même été nga solo ay couleur été, man xaw ma lu tax yéen amoo leen kii, vous n'êtes pas fashion quoi.
Nga dem sol nga rouge bordeaux.
Waaw.
C'est masculin, y a pas de souci.
Waaw.
Yaa ngi mel ni ku jëm défilé de mode.
Doo rose bonbon.
Démb rouge ko nga.
Rose bonbon.
Rouge de rouge bordeaux nga sol démb.
Rose bonbon, waaw.
Tey rose nga sol, rose.
Rose fuchar mooy mais rose bonbon.
Abba ba Abba.
Bonbon. Bonbon.
Garçon bleu.
Bonbon.
Blanc.
Xaw ma fashion nag ci dem ci xalaas gi, man maa ko def sax léegi ay caaya ak ay.
Dinañu waxante gardien ci suuf bu ñëw ñu xool li nga sol, photo la yéen envoyé ko ci kaw. Balaa ngay dugg
bind sama lettre de démission jox leen, man ay sanction yooyu ak ay seetlu yooyu man nekkuma ci de.
Démissionné nu wokkal.
Damay démissionné de.
Démissionné nu wokkal.
Damay wax rek, damay démissionné.
Sama waay.
Man animateur yi ngeen fi bind ay man bu ma bindalee lettre tay suba ma démissionné.
Yow Babacar Fall borom kii mise à pied.
Dama lay wax rek.
Soxla mise à pied léegi de.
Ndiaye, maa ngi siyaar ay yow.
Allahu akbar.
Ah, gis nga de.
Diagne, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi kay, maa ngi delloo ziar.
Baye, yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla kay.
Ababacar, nuyu naa la.
Maa ngi la koy delloo.
Ba ndékki ngeen?
Waaw.
Harka.
Ndékki.
Damaa ndékki bu yuux ci buntu bureau bi.
Dañ maa yàqal moom.
Laay laay laay, damaa ndékki bu tëj buntu bi di yuux.
Diagne la Waaja doon wax, man damay sant bay làmb sama bopp ndax man la.
Barke Rasulullah.
Fii moom ci kër gi moom.
Nga xéwlu Yàlla daa yaatu.
Fii Doo fi sol lu la neex, doo fi lekk lu la neex. Fee laa fekk, fee lañ ma fekk may toog di lekk, ñu ne ma arrêté lekk gi kaay, c'est grave.
Bul tontu.
Du ma koy, du ma tontu.
Baye, yaa ngi ci jàmm?
Tubarkalla, sant Yàlla bu baax.
Maa ngi nuyu Ablaye Diop, maa ngi nuyu waa Sénégal. Maa ngi nuyu waa Ngaabu.
Tubar fakal.
Maa ngi nuyu waa Ngaabu. Nekk ni moom ku leen di gane boyo nga waaj ndax mboq ngi waaj a ñor. Gerte ngi waaj a ñor.
Tubarkalla.
Sëb saa ngay waaj a ñor.
Wallaay.
Donc dëkk bu neex la, waaye ma ngay nar a gën a neex nag.
Nde gerte ga ngooñ mi rek ma ci yitteel ma. Ngooñ mi daal yu yitteel na ma lool.
Ay ca kon bala ñuy sori, nuyu partenaires yi ñuy àndal ci xalaas rek, duñ leen présenté ti ci réew mi. Muy Dragon mi ci frotté bu baax bi ak cuuraay bi nga xam ne garabu yoo la buy ray ay yoo ba pare di la bàyyil xet gu neex. Jaajëfal également waa Malaysia ñi ñu indil déodorant bii nga xam ne mooy déodorant Malaysia anti transpirant anti odeur. Gërëm également waa savon créole ñi mooy ñi ñuy àndal ci xalaas, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Jaañ, man démb damaa gis mbir moo xamante ne ji dafa doy waar. Gis nga histoire bi xew ci banlieue bi, mu di Aziz Dabala ak xale bi Waly ñi ñu faat. Xam nga yoon a ngi ci di lijjanti. Mais démb laa gis ay nit yu dem lu xarti doom ji Nabou Leye am ak Bathie Seras ba tas ko ci réseaux sociaux yi.
Waaw, man loolu dëgg naa démb bi mu wàccee fii.
Waaw.
Am na ku ma ko wax, may leen loolu bokkul dara ak lu xew.
Wallaay dëgg la.
Parce que Bathie Seras ak Nabou Leye ba ñuy ànd, Nabou Leye 15 ans la am. 15 at. Diggante boobu la cay xew xew na ca ba diggante boobu tas ba Bathie Seras nekk fi star toj làmb ji ba nekk ci yeneen yëf.
Ñu am doom ba doom ji nekk magum jëmm ba xam-xàmmee.
Ñu am doom ba doom ji màgg. Nabou Leye di dox soxlaam ba nekk artiste, di jouer ay théâtre, nekk danseuse. Donc c'est deux vies Nekk ci ay soxlaam, c'est deux vies Voilà, c'est deux vies qui ont chacune pris son chemin.
Bathie Seras nekk ci ay soxlaam. ay seen doom nekk ci avenir Quand même.
Donc il y a aucun lien. Ñu rattaché loolu di tuumal Bathie Seras wala ji wax doomu la doomu Nabou Leye yooyu, nañu bàyyi ñooñu ci seen jàmm.
La ma ci gën a metti mooy doomu jàmbur ji ñu génnee.
Dëgg-dëgg.
Doom ci xale bu ndaw.
Wallaay wallaay.
Xam nga Nabou Leye mun tam doom ju mag.
Déedéet.
Xale bu ndaw.
Wallaay.
Nga génnee photom, ñi ko xamoon xamu, ñi ko xamul woon xam ko.
Wallaay.
Di ko tudd ci loo xamante ne ji yoonam nekku ci.
Yoonam Wallaay.
Yoonam nekku ci.
Wallaay dëgg la.
Ñi ñu ñuy bàyyi yooyu muy dem. Wax naa ko fii keroog, nee naa leen man su ma jàkkaarloon ak Jomaay, li ma ko njëkk a ñaan mooy na tëj TikTok bi.
Ba ñu lijjanti Déedéet, ba ñu silwiise ba xam nuñ koy jëfandikoo ba pare.
Baa mu def ci ay restrictions.
Parce que li ñu def teguñu ko fenn.
Non, liñ ci yàq ci ay vie
Te famille xale boobu noonu, famille xale boobu noonu, nañu jug topp yëf yi ci yoon. Parce que aussi justice lu mu bëgg a bëgg a bëgg a dimbali, am na ci yoo xamante ne ji day xaar ki ñu tooñ Mu jóg.
mu jóg.
Loolu ñu def teguñu ko fenn, c'est-à-dire doomu Nabou Leye, bàyyi Nabou Leye, yaayi Nabou Leye, du yoon ñuy jël seen ay photo di ko partager ci réseaux sociaux yi.
Seen yoon nekku ci.
Femme bi mi ngi ci yoon. Moo defam deful, du ñun ñoo koy juger, yoon a xam ak moom ak Yàlla.
Wallaay.
Mais doomam ji nga xamante ne ji ak ku ko jur ak fu mu mën di juddoog nu mu juddoog lu mu ci mën di doon, Amuñu pour di jël photo xale bi di ko génnee.
Yoonu kenn nekku ci.
Def nañ jëf ju ñaaw, te problème bi mooy boo bëggee xam ni mu mettee, ki ko def nañ ko ko def moom, baa ñu def ko ndeyam, baa ñu def ko baayam.
Dëgg la de.
Dañ la ko doon jàngal boo demee université de formation journaliste, dañu ne la boo waree joxe information si baayu diw wala si yaayu diw, bindal turu sa baay yow ak turu sa yaay.
Nga soog a bind Dëgg la.
Nga lire information bi. Nga seet lu mu lay def.
Dëgg la.
Nga soog koy
Dëgg la de. Damay gis sax nit ku def, ñu dem ci say doom.
Waaw.
Di leen ko laam-laamal ak di leen xool ndax ñi ñu ngi koy yëg ak di leen ko nëbb ak di leen ko nànkam, mais jël doomi jàmbur yoo xam ni yaayam ma ngi ci ay enquête.
Wallaay.
Neewuñu def na, neewuñu deful, nga exposé doomu jàmbur ci lu bon nag, ci lu ñaaw.
Aba, même bu defoon, même bu defoon, Même bu defoon ba ñu tëj ko, yoonu xale bi nekku ci.
War a dellu école encore. Waaw. Yoonu xale bi nekku si.
C'est-à-dire tooñ nañ ko, tooñ nañ ko, tooñ nañ ko.
Doy na waar daal.
Ñu ñëw ci xalaas yi.
Bisimilah.
Maa ngi dégg benn affaire bu garaaw bu ñu wax Amérique, benn xale bu jigéen bu ñu sàcc dorogam, mu woo police.
Xam nga tamit kooku, xam nga kooku du ragal.
Drogue.
Sàcc sa drogue nga woo police.
Dorogam.
Waaw, moom lan la wax policier yi?
Dinaa topp information.
Ah, do warkal dégg na daan bi tam jàpp nañu démb ji feer 845 kilos yamba.
Ci réew mi.
Ji feer fii.
Ji feer, waaw, su lu boori Fatick.
Waaw.
Douane moo ko jàpp.
845 kilos yamba, douane sénégalaise moo def loolu. Bu ñu ko xaymawee 69 millions de francs CFA.
Loolu ñaata ci xaalis? Laa ilaaha.
Fii réew mi toll si gaal ga lañu ko dan bu ñu ko jàppee gaal gaag moteur baag yamba ya ci biir yëpp 69 millions de francs CFA la. Douane na ko communiqué démb. Jàmbaar lañu.
Ñaata kilo?
845.
Mais loolu bu ñu ko tuxee fu réew mi jëm?
Gën a kii rek.
Xam nga rayante yu bari yi ngay dégg Rayante yu bari yi ngay dégg.
Sumakaali rek gën a dem rek. Billaay.
Ñi ngi may wax benn barak, benn nijaay bu fa jam jarbaatam paaka mu dee.
Waaye li ma
Ci coowul xëccoo caabi, jox ma caabi ji, du ma la ko jox. Am na xale bu réeroon Barñi.
Yow. Ku jigéen ka.
Mbokk yi di ko wër.
Waaw.
Ñu fekk ko mu.
Néew ba la ñu mujj gis ci ndox ma.
Ndeysaan, ndeysaan.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Réew mi.
Réew mi.
Yaa ngi may wax benn taximan bu ay agresseur dóor balu fetal.
Dem. Barki dem. Waaw. Parce que dem Grand
Moom ndekkee ci information yi ñu am, xale bu jigéen bu ñu doon agressé, ñi ko agressé yor moto, ñett lañu. Di ko agressé, mu daw rëcci leen. Yëf ya nag fa mu xewee fa la fekk borom taxi bi. Am na ñu ne da doon jéem a protéger xale bu jigéen bi, am ñu ne loolu amul, yëf yi da koo fekk fa mu xewee.
Da ko jël rek jël ko noonu.
Billaay, ñëw dóor ko bal.
Allahumma salli.
Ñu yóbbu hôpital Idrissa Pouye, malheureusement.
Laa tubaarkàlla.
Yàmbaa ju bari jii dugg ci réew mi muy jur ñaawteef yi.
Yàmbaa ji kat fii lañ koy béyee.
Ak MD.
MD mooy lan?
Ak volet.
MD mooy ban?
Ak booy yi seen ballon yi. Njaay, li xew ci réew mi ci xeetu ay drogue yooyu moom faaw ma jël ci sama temps moom. MD ay doom la.
Ay doom.
Ay volet. MD am na, am na volet, am na ay ballon, dafa bari xeet yu xale yi di jël.
Mais yooyu ni muy def bu dugg ci réew mi?
Waaw, bari na xeet yu xale yi di jël yu bari. Dañ koy njaay, xale boo ci gis ci saagam fekk ci ay manque manque.
Doy na waar de. Manque.
Manque.
Ballon yi ñuy ëff.
Ballon manque.
Waaw.
Am na beneen produit boo xam ne indaale ko ci saag bi. Ballon yooyu, produit yooyu lay àndal. Dañ ko ci ëf ba mu fees, ñu koy mel ni ku koy muucu di ko ëf di am ay daaj. Bul ci gis xale bu yor ballon nga naan kii fowul bi mu nekkee xale moo ngi fow ak ay yooyu. Xool may sa mbay ngi lay wan yëpp, xam na yëpp. May sa njaay géwal mi.
May sa tam.
May sa njaay géwal xam na yëpp.
Wax naa leen may sa foo ñu xool.
Waaye day dem ci trap yi, day dem ci trap yi, xam na lépp.
May sa sikk na trop.
Ñu ñëw ci xalaas yi. Li tax may indi bii mooy sànq ñu ngi fi xale bu réer. Ñu far ko fekk ci anam bu doy waar. Ki benn mère la boo xamante ne ji moom it li ko dal, maanaam mi ngi dëkk Ndàngal ma.
Ndangal ma.
Côté Diourbel.
Boori Diourbel.
Très bien.
Waaw.
Dafa am rakkam ju ko dénk ay seex yu góor.
Oh.
Ay mag lañ nag. Parce que su ma juumul nee na am na xaw ma 11 at, xaw ma 13 at daal.
Tubarkal, tubarkal.
Le 8 juillet.
Bi passé.
Waaw.
Waaw.
Xale bi jóge ci kër ga di dem ci benn atelier menuisier métallique buñ dendal.
Seex yi.
Kenn ki.
Kenn ki, waaw.
Ku ñuy wax Mouhamed. Jóge ca kër ga.
Waaw.
Di dem ci atelier menuisier métallique. Le 8 juillet ba tey le 28 août. Xamuñu, gisuñu ko.
Subhanallah.
Maire bi nag fu nekk dugg na fa.
Ci Ndangalma googu.
Ca Ndangalma googu. Te xam nga ko am Dina wax âge bi sax, c'est-à-dire ñu déglu ko.
Loolu d'habitude ñëppay xamante foofu.
La Soxna Mbaw, dëkk commune Ndangalma, département Bambey, région Diourbel. Man nag dama am ak jaaxle ci sama doom ju ñuy wax Mohamed Mbow. Depuis le 8 juillet la réer ba dëgëri si génn ci kër gi, di dem ci benn atelier bu menuisier métallique. Te daanaka sorewuma ak moom sax, waaye ba mu fa demee nag boo ba léegi gisuma ko. Te dem naa ci patron bi, laaj naa ko, mu ne xëy siwul. Nekkate booba dem na. Benn tiset bu weer balan la sol ak benn tubéy bu jiin bu xaw a gudd rek, moom la sol. Mohamed Mbow moomu nag Seex la, moroom maa ngi ci kër gi, waaye moom dara dalu ko, mu ngi toll ci 13 at. Depuis ba mu demee ba léegi nag, fu ne wër naa fa, dem naa gendarmerie, def naa déclaration, waaye amaguma résultat. Man nag sama ma jàpp ne xalaas daal bu ma fa demee dinaa feeñ le. Moo tax ma ñëw nag pour wax ak yéen, ngeen jàppale ba te Yàlla tax. Képp ku ko yor, indil ma ko. Lépp lu ngeen ci xam ndax fexe rek ba mu ñëw ci samay loxo, ndax sama doomu rakk la. Daba Mbow mooy yaayam, Moustapha Mbow mooy papaam. Ñu jox ma ko moom moroomu seexam ñu ngi ci kër gi. Waaye man Mohamed Mbow daal ëpp na sama bopp, gisuma ko boobu ba léegi. Lu ngeen ci mën a jàpp rek, maa ngi ñaan li lay rasooli Mohamed ñëwaat samay loxo. Wax dëgg Yàlla, jaaxal na ma trop, metti na ma, ndax sama doomu rakk la, mu wóolu ma jox ma ko. Kon Mohamed bu demee te dara dalu ko, amul feebaru xel, amul dara lu ko métti, xëy na jullil dem sa atelier, gisatuma ko. Wax dëgg Yàlla, loolu rek laa bëggoon rek ngeen jàpp te Yàlla tax. Ku xam fu Mohamed ne, nga jàpp ci ba Mohamed ñëwaat fii samay loxo. Man Soxna Mbow, dëkk Ndangalma.
Dégg nga, ñoo ko dégg noonu. Donc xale bi 13 ans la am, sonn na 8 le 8 juillet ba léegi ñoo ngi wër. Metti na, metti metti na trop.
Léegi ñun Sénégal mënoon wut yooyu tubaab yi di def ay puce ci sunu saaga doom yi wala si sunu montre doom yi, di leen ko takkal, nga xam ne soo yónnee sa doom wala fu mu dee, di nga mën a gis xale bi fu mu nekk, di ko mën a géolocaliser.
Parfois dañuy am problème connexion de.
Merci, loolu laa doon bëgg a wax.
C'est connexion bi moo du doy pour loolu.
Daf du yegg sax ci yenn yi fenn fi.
Pour nga topp xale bi day planté.
Loolu la.
Connecté wu mu planté.
Loolu tam, parce que man lii tam mu ngi bëgg doy waar.
Wuyu ma.
Waaw.
Yow yaa ngi Connexion muy gaaw a jeex ngay kaas loolu pareegoo naan ay.
Démb indil naa leen fi.
Waaw, loolu tam duñ si wax.
Du doy.
Connexion yi duñ si wax gaaw a jeex gu mu gaaw a jeex.
Mais Diagne, bala ngay jooy connexion bi, jooy courant bi.
Yaa ngi dégg.
Non, courant bi moom ñu dañoo ñàkk fayda ñun Sénégalais.
Lu tax?
Ah, ñàkk fayda dëggante.
Mais man nag ba ma déggee seen slogan ñu ne l'énergie de tous les possibles laa ci noppalu.
Non, ñun Sénégalais ñoo ñàkk fayda.
Mooy lan?
Sénélec.
Ah.
Loolu mooy seen slogan.
Lan?
L'énergie de tous les possibles.
Mais Ndiaye, est-ce que courant bi tamit seer na? Est-ce que du ñun ñooy dugg ci yoo xam ni?
Waaw, mais xam nga yow, ñun Yàlla daf nu may loo xam ne may ko tubaab bi. Dañuy yeew du lundi au lundi, du premier au 31, naaj bi ni dàng ci kaw. Doo def, duñ def investissement, ku nekk ñun góorgóorlu ba jënd ay plaques solaires def sa kër.
Loolu ci Loolu ci ñun la war a nekk wala ci.
Énergie alternative. Ci ñun ñëpp, sénégalais bu nekk.
Xam nga loolu sax ay détails techniques la, mais man li ma bëgg ñu def ko mooy góorgóorlu, mooy toog wuti pexe yuñ yombalee courant bi.
Sénégalais bu nekk da ngay def loolu. Ah, xanaa pétrole bi su ñëwee
Fuñ koy jaar, nuñ koy def, lu mu ci mën di doon, courant bi cher na, Ababacar.
Xanaa su pétrole bi ñëwee di nga mën a wàññi.
Xam nga yaa ngi wax connexion bu mat ak bu matul, connexion bu seer ak bu seer, mais courant bi gën a cher.
Waaw. Doy na waar.
Courant bi dina yóbbu nit ñi sil xafaar de.
Doy na waar de.
Yow yëgoo courant bu seer?
Bañu ma ko yëg de. Dafa metti ci man de, metti na ci ñëpp de.
Baax na, wuy ma.
Nan dem.
Waa ji fi ñëwoon démb di wax ne
Yow nag Ndiaye, fan yii daal sa xalaas yi vraiment da nga war a indi xalaas yi ma bëgg man. Yooyu gëj na am fii.
Non, yooyu du fi am, yooyu du fi am.
Ah, réew mi ay xale yi réer nañu.
Fii du ma ni fii du RTL 9.
Ah mais franchement parler.
Xalaas fii du RTL 9, xalaas yooyu nga bëgg amul fii.
Man daal soo jaaree pour brassard ci xalaas bi.
Nañ dem, Ndiaye, nañ dem ci xalaas bi.
Ah, mooy Ablaye du bi indil ma beneen bi. Waaw, nañ njëkk bi d'abord, mais mooy ki ma la doon wax naan la dafay ñëw, benn xaritam nekk Corée. Di ko yónnee très bien, ba mu am ci problème.
Waaw waaw waaw. Décharge yi. Waaw.
Xarit bi tontu na, leeral na.
Ki nekk Corée.
Waaw.
Aha.
Kooku la indi nay leeral.
Tubaarkàlla.
Mais bala ñu ciy sori, comme ñu ngi woon Jurbel, liit cas bu compliqué la bu xew Jurbel ci benn dëkk bu nekk foofu.
Waaw.
Nee nañu dafa am ay terrain yu ñu leen fa joxoon. Jox leen ay numéro, bañ commencé faa def dara, commencé dëkk, am ku wëlbatiku di changer turu ña ca terrain di ko jaay ñeneen.
Eh waay sam.
Muy histoire boo xamante ne ji nee nañu buñ ci waxul mën naa taal dëkk ba. Déglu.
Ñun dañoo amoon benn problème fii au niveau de Diourbel, particulièrement Ndiodione Diagne, ci ay problème mu terrain. Bi problème mu terrain yi lenn la, On a habité ici depuis 4 ans ou bien plus de 4 ans. Nawet fii la ñu fekk, noor lu ne ñu dëkk fii. Ñëw borom tool yi daggal la, jox la terrain, nga wut sa sàkket, wut sa nekk, def dëkk yàq sa njaboot nekk. Ñu ñëw di recenser, di recenser ba jox ñu kenn ku nekk sa numéro, ne la yow yaa moom fii. Kenn ku nekk bañ la joxee seen numéro ba nga ñëw dëkk, tuut nga sa sàkket, def sa lépp, dëkk, ngay xaar sa attestation génn, say kayit génn, nga fay, nga war a wut autorisation de construction. Waaye dafa am benn cas bu am, te cas bi dafa fay fréquent. Dafa am kenn ka nga xam ne nii dafay modifier tur yi boroom kër yi. Ku moom kër gi mu modifier sa tur, dem jël ko def ci turu ay mbokkam, di jaay terrain yi. Démb moo ci mujj, ci lundi bi la ànd ak ay nit di jaay foofu ñetti terrain, ay terrain jàmbur, te seeni borom di xaar seeni kayit génn yi ñu mu ñoom moom moo modifié kayit yi. Dem nañ fu nekk jooytu ko nag, dem nañ mairie gis monsieur le maire, dara. Dem nañ ci chef de centre wax ak moom, dara. Dem nañ ci préfet wax ak moom, dara. Mais le gars continue toujours de vendre les terrains. Terrain yi fi des bëri na yépp, xaaj bi yépp moo ko jaay. Boo demee di wax, di réclamer ci leen, dinañ ko régler, dinañ ko régler, te population bi soxla ko, bëgg soxla ay dëkkuwaay. Ñi ñaa ngi bëgg a dëkk, soxla ay dëkkuwaay, moom mu jël terrain yi di ko jaay. Ay ñetti terrain yi takkaloo lay jël di ko jaay, wala mu jël ab îlot di ko jaay. Ñun ñi soxla ko dëkk fi ay ati at, mënuñoo am suñuy kayit. Dem nañ fu ne, réclamer nañ fu ne, ba si le chef de quartier, mais ba dara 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 dara. Ñu bëggoon nag ku ñu dimbale fii Jurbel, luubal terrain yi dafay bari, particulièrement à Ndiodione Ndiaye gii ñu nekk. Bu ñu sañoon nag ngeen jàppale ñu ci, ndax sonn nañ, daj nañ ci lu nekk, dëkk nañ fi ngelaw yi, sàkket yi di daanu suñu kaw, lu ne ñu koy daj. Ab simple benn nit te ñëpp di jël terrain di ko jaay ñu ko neex, te loolu du dëgg, du yoon. Ñu ngi leen di ñaan ndimbal, ñi moom seen terrain te joxoon leen ko, ñu delloowaat leen seen terrain, ñu dem dëkki.
Bala ñuy sori jaaj, waxtu wi dab nañu. Ñi ma wax ne dafa am benn waay bu tudd Basirou Badiane. Nee nañu Sibassor la dëkk ca Kaolack. Mais fi ñu ko mujjee dégg mooy Bamako, Mali. Dafa réer ay mbokkam. Jóge na fa, jóge na Sibassor, war naa def weer. Doon dem Bamako, ci camion yi la jël. Nee na jabaram la doon fekki foofu. Boobu ba léegi nag dégguñu ci moom dara. Képp koo xam ne dégg nga ci moom dara, moom Basirou Badiane, wooteel ci 77 150 17 17, wala moom bu ñu dee dégg mu xam ne ay mbokkam yi mu bàyyi fii jaaxle nañu. Numéro xalaas bi mooy 77 150 17 17, ngir ñu am xalaas bëgg koo waxtaane ak ñun fii ci RFM.
Acca. Bismillah.
Ñu déglu waa ji.
Waaw, ñu dem ca yëfi borom déchargé ya.
Ayca.
Acca.
Ndiaye, man la El Hadj Maodo Malick Fall doon waxal noonu ci kii bi mu def keroog. Pour ma ne naa ñëw rek pour leeral, ndax aussi nit ki bu la tegalee dara, donc il faut que laaj na nga ñëw leeral. Maa ngi moom xamante nañ et puis effectivement depuis ONAS lañ nekkoon, man ak moom ñu nekkoon nekk mu rafet. Léegi mu nekkoon sama rakk. Donc bi ma ñëwee, Yàlla defee ma voyage yi ñëw fii au niveau de Corée, ñu doon ñu ma ko nit di jëflanteeg moom, ñu déggante téléphone, yaa ngi dégg. Donc bi ma demee ba yëngatu ci affaire oto yi, après bon ma woo ko ni ko am naa ay clients yoo xam ni dañuy jënd oto, donc yow nekkal ma foofu Sénégal, ma nekk fii, donc bu ñu amee client, yow nga dem foofu récupérer ma xaalis bi. Effectivement bon ñu ngi doon liggéey man ak moom, client yëpp moom lañ xam, xam nañ ko, ñun ñëpp xam nañ ko. Donc oto yu bari livré nañ leen, ay conteneurs yu bari livré nañ leen de parce que xaalis boobu mu tudd déjà, kenn du la ko jox noonu bis bu ne ñu jox la xaalis te duñ gis oto quand même, ay 300 millions. Donc loolu ay caaxaan la. Waaw, donc nit ñi ñu ngi doon recevoir seen i conteneur ak seen i oto, yaa ngi dégg. Bon, nit nag buy liggéey dina dem ba ci yàgg liggéey bi am ndog-ndog. Sama partenaire yi ma amal fii, donc ñoom laa amal problème, ñu bloqué sama oto yeeg, bloqué xaalis yi mu fi dugaloon yëpp, ñu bloqué ko. Donc maa ngi nii di yéeg ko wàcc ak ñoom. Donc loolu la affaire bi, noonu la demee. Waaw, moom nag bon bi affaire bi amee depuis daaw, donc dama ni comme moo fa nekkoon di jël xaalis yi, yaa ngi dégg, problème am na.
Donc clients yi donc mënatuñoo xaar, mënatuñoo xaar, donc ñu obligé di porter plainte. Bi ñu porter plainte, donc ñu koy bàyyee la mu sama benn avocat ni ko nag léegi fexeel ma ma fay ko 400 000 avocat bi, donc pour mu plaider ko. Léegi bi ñu ko convoqué au niveau de la DIC, ma fexe, yaa ngi dégg, ma xam ne bu fa toogee day am problème. Ci jour bi ma ni ko léegi nag ce qu'on va faire mooy léegi baal ma paasal la nga dem. Ci laa ko yóbbu Maroc, ci laa ko yóbbu Maroc pour rawale ko. Waaw, parce que comme deful, effectivement deful dara, il n'a rien fait, deful dara, deful dara. Xaalis bi ni mu ko waxee effectivement noonu la amee, lekku ko, lu mu ci lekk maa ko jox, lu mu ci lekk maa ko jox. Donc kenn du jël xaalis di la ko dugalal noonu ci valeur bu toll noonu te du la ci jox dara. Mais wax dëgg Yàlla, fi ma ko li ma ko doon def loo moom la ma defal. Waaw, lekku ci benn dërëm, man maa koy lu mu ci am rek man maa ko yëkkati jox ko ni ko jëlal nangam, li ci des mu dugalal ma ko, dugalal na ma xaalis bi yëpp nag wax dëgg Yàlla. Bi ma ko yóbboo Maroc seetaanu ma ko. D'ailleurs les preuves sont là. Li ma ko envoyé ci Wave ëpp na presque, bu jegewul 5 millions mat na ko, ëpp na ko. Voilà. Donc biñ demee nag ba au mois de février mars ci laa arrêté joxe ko, jox xaalis bi ci laa arrêté joxe, parce que comme aussi tamit damay yoreel ay nit seen xaalis, donc maa ngi topp fii yoon, affaire bi génnagul. Léegi bon, ma ni daal naa concentré wu jéem ñu jéem a xool, parce que comme moom fi nii àll ba mu nekk fa mu ne nii, tant que fayuma affaire yi bor yi du mën a ñibbisi. Man aussi naka sa noonu noonu. Léegi ma ni nag naa fexe concentré wu nag ci nit ñi, yaa ngi dégg, comme moom wutal naa ko carte séjour foofu, am na liggéey foofu, mi ngi liggéey, mi ngi fortaat dara, yaa ngi dégg, mi ngi liggéey parce que maa ko wutal carte séjour foofu mu ngi liggéey. 600 000 la ma wax naa ko envoyé, ma envoyé ko 600 000 francs, mi ngi doon ci février bi sax pour mu wut carte séjour. Boobaak léegi nag seetaanu ma ko, wax dëgg Yàlla seetaanu ma ko pendant un an un mois maa ngi ko doon envoyé xaalis, mi ngi noonu, les preuves sont là. Léegi nag bi ma demee ba nga xam nag aussi tamit bon nekk naa ci kii nag, donc man nag naa concentré wu ci nit ñi. Bu waxee ni fayuma kenn aussi day wax lu ko neex rek, lépp man maa ngi fay nit ñi li ma man li ma am en attendant sama li may liggéey, donc maa ngi ciy yëkkati di jox nit ñi ndànk-ndànk.
Boo déggee mu naan les preuves sont là, mooy yi ñu yónnee.
Yu Wave yi.
Ay Wave yu mu yónnee ak discussion yu ñu doon am ak luy wane seenu xaritoo. Boo ko déggee muy wax it da ngay xam ne wala boog da ngay jàpp ne situation ko dab mais jubadiwul.
Non, du triant.
Ragalul.
Man de loolu laa jàpp ci waxam.
Triant de.
Ndegam jël na décision fay.
Waaw.
Ba pare mu ñëw di wax.
Waaw, nañ ko muñal tuuti rek.
Waaw, leen waaw, moom te sax moo woote de. Corée la woote, Corée.
Nañ ko
Leneen li ci doy waar mooy situation bi daa naqaree lijjanti. Parce que waa ji nekk Maroc aussi, moom mi moo ko ne demal Maroc. La taxoon mu yóbbu ko Maroc xëy na daa jàppoon ne moo gën a sedd ci moom. Mu tegal ko ci ne ko du ma la seetaan. Dégg nga, nee na moo kuutal carte séjour ba mu ngay liggéey. Mais comme yaa ko diggoon ne dinaa la jàppale, ak nu mu mën di mel da nga ci war a continuer. Waaye nag continuer di ko jàppale chaque mois nga di ko yónnee, dem ba mu ne yónnee na ko lu mat 5 millions. Amaana 5 millions yooyu bu duggoon ci bor bi.
Il est pas encore l'heure, il est des na 2 minutes. Fii c'est pas ay RFM matin. Man kii gis nga yow booy Pikine bi, ah, il est pas encore, il est deux. Boo duggee fii tu nous fais perdre du temps, on va continuer ba deux.
Sanctionné leen ma, sanctionné leen ma, sanctionné leen ma ci seen
Mais 2 jours la ngi nii muy liggéey see silettement.
Sanctionné leen ma.
Tey Rose la may, gis nga ko.
Bu fekkee bu ngeen ma sanctionné, lendemain bi du ma indi sama lettre de démission wooy leen leen ne sanctionné leen.
Fall
Da nga bëgg a dem RTS.
Man Ndiaye, xam nga la laay wax fii. Nañu dawalante ñoom ñaar compréhension. Nañu waxtaan.
Waaw, nañu waxtaan rek.
Nañu góorgóorlu ba alal ak jafe-jafe bu mu yàq seen
Bañ a yàq seen
diggante. Seen diggante, wallaay.
diggante Parce que ki wax démb wax na lu rafet ci moom. Ba wax ngénte ba mu ñëwoon.
Moom it Waaw.
Moom it wax na lu rafet ci moom.
Waxul lu ñaaw.
Amaana li tax ñu daje ci rajo bi mooy ñu gindi konte.
Xalaas ëtt wi.
Lu mu ko mën a jàppale, donte daa am ay bor yu muy fay, na ko jàppale moom, parce que ñaar moo ko tax a dem Maroc. La ko tax a dem Maroc ci moom la jóge.
Ci moom la jógee, waaw.
Donc na ko dimbali continuer.
Il est la source de son mal.
Parce que demoom Marocam foofu ak ay dépenses am, na ko boole ci bor bi mu war a gàddu. Waa ji nekk Maroc aussi na toog muñ xam ne situation la.
Na góorgóorlu Na góorgóorlu, waaw.
Kii compréhension lañ soxla ci moom.
Waaw.
Mu dawal ko kële.
Kële, waaw.
Kee na bàyyi xel kii nga xam ni moo ne ci suuf, parce que problème yi mu nekk peut-être bëggoon koo dimbali moo ko indee. Donc nañu waxtaan ci ñoom ñaar parce que seen diggante bu ñu nangu.
Nañu pencoo.
Leneen affaire aussi, tant que ñëwuñu ci réew mi, seen problème
Kii na ñëw.
Problème bi du lijjanti ko.
du lijjanti.
Tey Tey femme moom mooy
Voilà, il faut ñu ñëw ci réew mi. Fii la xewee, na ñëw ci réew mi.
Te bu ñëwee ñu toog waxtaan, comme ko nangu nañu waxtaan rek na ñi nga xam tam dañ leen ameel xaalis, mooy ñu jënd oto yi, ñooñu it dañu dawal patience tuuti, la pédale douce, pour may waaj it tey bakkanam mën a lijjanti lu mu leen remboursé, wax bi jeex, kaso bañ ci am, parce que man kaso lay bañ a dégg.
Xam nga Corée li ci doy waar mooy séjour bu ñu la jox bu jeexee, Da ngay génn.
Waaw, fu nga génn.
Boo génnul dañ lay jàpp.
Voilà.
Man nag am naa problème bu ma la bëgg a laaj.
Ayca.
Yow, RTS foofu seen kër la, ndax ñoom am nañ droit animateur yi toog ci antenne bi, directeur ñëw dugg si, jël micro bi, wax lu ko neex, génn dem? Dama lay bëgg a laaj.
Fi yemul.
Moom laa bëgg a laaj kii. Yow RTS, yow moom soon nga fa nekk.
Sama papa.
Yow tamit sa papa. Yéen wax ngeen dëgg, RTS yéen seen kër la.
Ñun nee naa la ay cellule dormante yu RTS la ñu. Heure bu ñu neexee mën nañoo dem.
La lay wax nga dëgg, man RTS laa jàngee montage ak wax ci micro.
Yéen De kon bu ngeen yeewoo dem RTS, yàlla na ngeen gën a dormante.
Universel Plus, efficace ci sëqal karaw, di ko toppatoo, di ko dundal ni ngeen ko bëggee. Ak Dragon di garabu yoo bu aay lool, mën lool ci tàggaleen ak ay yoo, di leen bàyyil xet gu neex, ñu boole ko ak frotté Dragon, efficace te naturel, ñoo leen doon may seen émission.
Bonjour à toutes et à tous. Nous parlons d'abord du naufrage de la pirogue de Nabadji Siwol. Une des cinq personnes portées disparues retrouvée morte. Son corps a été repêché après des heures de recherche. Les secouristes poursuivent les recherches avec des pirogues motorisées pour trouver les quatre autres victimes. Ali Bandelnian.
L'une des cinq victimes du naufrage de la pirogue de Nabadji Civol a été retrouvée. Il s'agit d'un enfant de 9 ans dont le corps sans vie a été aperçu flottant suite au passage de la Zodiac des sapeurs-pompiers. Une aubaine.